مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na loolu ñu fi waxoon ne gouvernement bi da ko bëgg a def, te ginnaaw bi mu leer ne ndam demee dëgg-dëgg gouvernement bi day leb ci waa réew mi, bu leen di fay nag teg ci intérêt, loolu dafa xaram. Nee na mu laaj nag du bëgg ku ko labiré, ku ci bëgg a bokk nooy def te bañ ci am bàkkaar. Waaw, xanaa labiré nguur gi koy def ñu teg ko ci yoon, def ko ci anam goo xam ne lislaam dana ko nangu. Waaye bu fekkee nag leb la moom, nga xam ne état bi day leb ci nit ñi, bu leen di fay teg ci intérêt, lu mu daganut, loolu riba la, mooy riba yi lislaam di tere. Bu fekkoon nag ay action la, ab liggéey wala boo capitalu këru liggéeyukaay goo xam ne day indi bénéfice, ni mu ne ku ci dugal sa xaalis, saa bu ñu liggéeyee ba am bénéfice dañuy séddoo bénéfice ba ci nañ ci juboo. Loolu nag doon benn yoon, doon ñaare, luy wéy li doon ba fii yaa ngi cee bokk, kon da ngay am wàll ci bénéfice ba. Bu dee anam gu mel noonu, loolu dagan la. Am na këri liggéeyukaay yu koy def, ñoo xam ne mos nañ ko fay def ba tey jii, am nañu ci bokkoon, ñu ngi ci am dara. Nga xam ne bu fekkente dañoo soxla woon 2 milliards wala nangam milliards ci capital, ku ne def ci dara, loolu nag kër googu nag di liggéey di am bénéfice. Bénéfice ba nag ku bokk ci capital ba rek da nga am ci bénéfice lu tolloog la nga am ci capital ba. Lu mel noonu anam guñ mën a liggéey, liggéey bu dagan la. Bu dee lu mel noonu loolu dara nekku ci. Amma bu dee leb nag la, nga xam ne nit ki day leb liggéey ci li muy leb, buy fay waa ji dolli ci dara donte benn dërëm, loolu daganu ci lislaam. Leb moom tuyaaba la ci aji leb la ji war a wut, waaye bu ci amee benn njëriñ rek day nekk riba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne mës ta dem kër waaye baayam faatu, kan mooy kilifaam buñ ko waree maye? Waaw, kilifa di niñ ko toftale ci sharia mooy bu dee koo xam ne amul doom, baayam mooy kilifaam. Bu baayam jàllee ay ñi mbokkal ndey ak baay ñoo ci jiitu, ñu teg ci ñi mbokkal baay ak seeni doom ak seen ay baayam yu ndaw ñu bokk ci wàllu général, ñooñu ku ci gën a jege yaay doon kilifaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dafa am ci lislaam ay bis yoo xam ne dafa xaraam nit ki di ci jaxasoog soxnaam. Waa, xamuñ ci lislaam di bis yu xaraam yoo xam ne maanaam jaxasoo da ca xaraam. Dara nag tolluwaay, jigéen bu gisee baax te setagul, wala mu gis meret setagul, wala mu set te sanguwul, jaxasoo dafa xaraam. Bëccëgu Ramadan jaxasoo ci dafa xaraam, nit ki bu nekkee ci laatikaaf jaxasoo soxnaam day xaraam, yu mel noonu. Teewul nag am na ci boroom xam-xam yi wala bokk nit Yàlla yi ñoo xam ne danañ moytulu yenn bis yi, waaye ñoom it waxuñ ne dafa xaraam jaxasoo ca, dañuy wax ne bañ caa jaxasoo moo gën, ku ko mën na ko moytu, waaye waxuñ ne nag ku ci jaxasoo da ngay am bàkkaar. Kon ñuy wax di moytu lay bis it waxuñ ne dafa xaraam jaxasoo ca, waaye dañuy wax ne bañ ko def moo gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi lay nee na dafa am fu mu nekk ci Dakar, nee na kër gi mu nekk nag moo njaatigeem li ci kër gi bokkuñ bis bu ñu woor, bokkuñ bis bu ñu woor. Nee na ndax moom bu ko njëkkee war yi mën na koo génneel mburum koor. Waaw, moom de bu dee mu kàllaf kon moo war a génneel boppam muurum koor, ndax nit ki ñi muy génneel muurum koor mooy boppam, soxnaam ak ay doomam yu góor ba ñuy baaleex mën a liggéey. Kon ku ci mag bu mën a liggéey, muurum koor wàcc na baayam, moo ko war a génneel boppam. Kon moom su wooree na génne muurum kooram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ci koor gi ñu wax ne mboolem yi naaw dagan na, muy laaj ndax loolu ci la bokk. Waaw, ci mazhab Maalik de yi naaw yëpp yëpp dagan nañ, njugub lañ ci fit, njugub looy ci yi naaw la bokk, dagan na lekk ci mazhab Maalik buñ ko rendee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi def fidaaw ndax nee na lim boobu ñuy wax dañ koy toog benn jotaay def ko wala mën nañ koo defe nañ ko mën rek.
Xam naa nag xeetu ñaan yooyu moom li ci gën jàmm bu koy def mu toog ci benn barab def ko, teewlu daf ko yéene yool ba ki nga ko bëgg a yéene. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu wax ne nit ki buy waaj a faatu dañ koy wan jëfam yépp. Muy laaj ndax jëfam yi nga xam ne jëf yu ñaaw la woon te tuub ko ca la bokk wala déet. Waaw, sax na de nit ki buy waaj a faatu malaaka danañ ko feeñu, malaaka yërmande bu dee ab jullit la bu gëmu doon topp ndigal di ko bégal ci aljanna. Bu dee ku doon mooy it wala mu nekk bu yéefar it, malaaka yi mbugal yi danañ ko feeñu di ko dig mbugalum sawara. Amma ay jëf yoo xam ne nag nit ki da koo jëfoon ci àdduna ba tuub ko moom, bu tuub ko sellee jëfee Yàlla sunu borom jéggal na ko dootu ko toppati. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne nee na bu wooree daal bu jàppee day tifli rek, ndax nee na day yëg ni gémmiñ gi daa tooy te ndox moomu mu doon jàppe xëy na moo ci tooy te jàpp na ne bu ko wannee kooram day yàqu. Muy laaj ndax loolu teengal la wala déet. Waaw, loolu de kenn sant ko ko moom. Nit ki bu fekkee ne jàpp na dañ ko wax ne ko buy galax ndiku na woyofal galax ndiku bi. Gémmiñ gu tooy bokkut ak am ndox mu ne ci gémmiñ. Bu ko leeree lim galax ndiku lépp génn na rek, tooy gam tooy moom bu ci ay lor sosoo wan na ay lor du yàqu koor, donte nit ki da ko dajale war na ko tey ko du yàqu kooram. Kon mën naa bu jàppee ba noppi rek mën naa mel na meloon, waaye di tifli ay tifli yu bari jëru ko ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tukki tukki boo xam ne mën na si caa wàññi julli, waaye nag nee na fa mu dem daa am lu muy lijjanti te xamut kañ lay lijjanti ko, te saa bu lijjanti ko ne mu wàññi ko, ndax diiru dam fay nekk dana mën a wéy di bañ a di wàññi julli, ak it ndax day sañ a dog kooram. Waaw, koo xam ne dafa tukki ci barab te du fa am 4 fan, sunna mooy wàññi julli. Bu dee koor it sañ naa dog kooram, waaye woor mu woor nag moo gën moom. Xam nga bi nee na ngeen woor moo gën ngeen dog bu ngeen tukkee. Kon bu fekkee ne dafa amu fa yéene sax 4 fan te xamul ne dana ko fa am, masalan day lijjanti loo xam ne saa bu xëyee dana jàpp ne balaa jant bee soo mu lijjanti ko, te bu lijjanti ko mu ñibbi, kooku mën na faa yàgg lool di wàññi julli, mën na faa yàgg lool bu dee Ramadan bañ a woor. Waaye nag bu demee da koy fay moom, julli gi da koy wàññi, ñeent julli ñeent rakkaay mu def ko ñaar. Waaye nag su ko leeree ne balaa lijjanti ko moom dana mën 4 fan moom, boobaa day woor day matal. Waaye mooy ko ki ñuy wax nii mooy koo xam ne jàpp na ne saa bu xëyee moom tey tey balaa jant bee soo mbiram lijjanti ko, mu dem ba ci biir mu gis gàllankoor ñu ne ko fanaanal, waaye bu subaa mu lijjanti ko xëy na. Loolu moom lu mu yàgg-yàgg sañ naa, sunna mooy moom mu wàññi julli, waaye sañ naa dog kooram it doonte muy woor moo gën nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dëj luy àtteem ci lislaam. Waaw, li ñuy tudde dëj fii de du yëfi lislaam moom, ay aada la yu ñu baaxoo def. Ab jullit bu faatoo moom la ñuy bëgg mooy ñu jébbal ko borom moom ñaanal ko. Nit ñi nga xam ne nag ñoo xam ñi faatule wala ñu daan dëkk ak ñoom mën nañu ñëw defal leen, loolu la ñu tudd jaale si leen, defal leen, wan leen ne leen ñu muñ ndax aw tiis la. Bëgg nañu ñu den ak ñoom togg ay ñoom andil leen, ndax bis bu amee aw naqar woowu mën nañoo bañ a tala togg, kon ñi den ak ñoom togg andil leen. Amma dajaloo ko def ko xew nag, loolu suñu aada la. Boobaa dañuy xool nag lañ cey def, bu fekkee dañ cey def lépp lu baax la, ñu warta jaxasoo jaxasoo wuñ fa, mooy ñu fa Yàlla defuñ fa lenn ak sofaan, xëy na dañ fay dajee di ñaan, waa xëy na mën na jàpp ne du lu aay, waaye saa boo xamee lislaam te da cay nekk nag bu wàllu dagan. Ñam mañ fa togg yëpp bu fekkee ne ñi ay nit ñoo jël seen alal togg jox ko nit ñi lekk, yéen a yool ba ka faatu, mën naa am loolu dara nekku ci. Waaye bu dee ki faatule lañ jël lañ fi bàyyi woon di ci dund moom di ko togg di jox nit ñi moom du dagan, rawatina bu fekkee ne dafa bàyyi ay jirim, ay gone yu ndaw yoo xam ne baalixaguñ, seen àq na ci alal ja ba noppi ñu di ko jox ay nit, te loolu lislaam da koy tere. Bu dee lu mel noonu du jaadu ci ab jullit. Xëy na ñi faatu ne du ay mag sañ mën nañoo jël seen alal togg ay ñam jox nit ñi ngir Yàlla, yéene ci mu nekk ab sarax ñeel ki faatu, loolu mën na ko jëriñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa dem Màkk, nee na bi muy waaj a armal gis baax, nu muy def? Waaw, day armal, maanaa armal dàqoonti wut ak nit ki gis baax. Jigéen ji bu setut te àgg fi mu war a armal it day armal. Bu dikkee ba Màkk nag du dem ca Kaaba ga, kon du wër Kaaba gi, dox Safa Marwa. Yi ci des yëpp nag mën na koo def, bu ñu dem Mina mu dem, bu ñu dem Arafa mu dem, bu demee ba set nag ci lay ñëw def si tawaafam, dox Safa Marwa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaar way dencante yoo xam ne dañoo yor jàngoro yoo xam ne bu ca doom sosoo jàngoro jooju mën naa topp doom ja, ndax danañ saña def luy tax duñ am doom ngir faju. Waaw, jàngoro yi wàlla de dana am waaye sabab la, waaye nekkul nag lu ñu dogu. Nit bu yor ay jàngoro mën naa am ñu wàll mu dal gone ji, waaye mën na ko bañ a dal it nag. Moo tax borom xam-xam yi yooyu duñ ci sukkandiku rek ngir di dagg ab am ab njur. Bu dee nag xëy na ngir moytu am doom ngir faju moom loolu lislaam du ko tere, waaye su boobaa it nag jëfandikoo li ñuy wax aslu, nga xam ne ñaar way dencante sañ nañ ñëw sëy di ko def di tuur ndox mi, buñ ci juboo nga xam ne góor gi bëgg koo def soxna sa ànd ca, suba sañ nañ ko. Buñ ci juboo ngir mën a faju bu baax danañ ko sañ, waaye am maa def luy tax njur mi dagg nag moom loolu dagan, loolu dagan ndax jàngoro yi ñuy wax kenn duggul ci dafa mu am, te bu amoon it kenn duggul ci ne du wér. Maanaam xëy na nit mën nañoo toll foo xam ne mënaguñ koo faj fi mu ne, waaye kenn mënta wax ne ba àddina tukki ci kenn du ko mën a faji. Moo tax yu mel noonu kenn du ci dagg am njur ndax daa bokk ci jublu sharia. Xëy nag moytu am doom ci anam goo xam ne du yàq ab ëmb, du yàq ak am doom, waaye yeexee ko la ci anam goo xam ne loolu nekku ci, lu mel ne azlu, loolu moom borom xam-xam daganal nañ ko. Kon mën nañoo def azlu bañ a jëfandikoo luy tax ci ay garab yoo xam ne mën naa tax seenu njur dootu amati far, dagg seenu njur, loolu moom daganut. Waaye bu dee lu mel ne azlu moom buñ ci àndee mu dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nisaab buñ koy xool ci or, nee na ci ban xeetu or lañ ko war a xool. Waaw, loolu ci or bi nga xam ne raxut, or pur ci lañ koy xool. Or boobu nag mooy 24 carats, mooy bi gën a néew ab rax, bi gën a néew ab rax mooy 24 carats. Kon njëgu 24 carats la ñuy xool, 85 gramme, lu toll noonu ci xaalis bu mën a doon bay mat nisaab. Bu dee jamono yi ñu toll nag 4 millions yu teg genn wàll dana ko mat. Daa taxu fenn nag jamono ju ne, waaye nit ki waxtu wu ne mën naa gëstu ci ñi yëngu ci jaay or, mën na ko xam 24 carats ñaata la jar, bu ko amee mu multiplier ko 85, lu mu ko jox loolu mooy nisaab ci xaalis bu mën a doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day defar pëndaxu buy waaye da ciy rax nag fëriñ, nee moom boo ko wooyee ne ko indil ma pëndaxu buy mu indil la ko, waaye nag moom da ciy rax, ndax yow mi mu ko indil na nga di ko jaay, ndax dañ ci am bàkkaar. Waaw, dañ ci am bàkkaar de bu fekkee ne xam nga ne rax na ko te biñ koy jaay leer la ko. Am njaay lépp lu ci nekk lu dañ ko war a wax, lépp lu ci nekk lu dul noonu rek dañ ko war a leeral. Aji jënd ji su bëggee jënd, su bëggul bàyyi, nee ko daal pëndaxu buy la nii laa ko jënd waaye rax na fëriñ, su bëggee jënd, su bëggul bàyyi. Waaye boo xamee ne sikka nga ca nga nëbb ko ko, loolu war la te ab jullit du war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am mbokk mu ko gane si woon, nekk ak moom, mu ñëw fa ba Ramadan ñëw, diiru lu mu fa nekk rek moo ko doon dundal ba weeru koor gi jeex muy génne muurum koor, ndax da koy génne waale. Waaw, nit ki de ñi mu war a génneel muurum koor mooy boppam ak ñi mu war a dundal mooy soxnaam, ay doomam yu góor ba ñuy màgg, ay doomam yu jigéen ba ñu am borom kër, ak ay waajuram bu ñàkkee. Ñooñu moom moo leen war a dundal, moo leen war a génneel muurum koor. Am maa nag mbokkam mu ko gane si woon wala mu dëkk ak moom mu di ko dundal ngir Yàlla, nga xam ne dund ba waru ko, da ko coobarewu, kooku génneel ko muurum koor warut ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na barab bi mu nekk daal daa gis ne àjjuma bu ñëwee ñaare kii xutba ak kii jiite duñ bokk, muy laaj atteb loolu. Waaw, ci mazhabu imam Malik bi moom daa bokk ci sart wérug àjjuma kii xutba mooy jiite. Daa bokk ci sart wérug àjjuma kii xutba mooy jiite. Xanaa ngànt am, moo xutba ba noppi am ngànt loo xam ne mëni su ko nekk, xutba ba noppi wéradi wala mu faatu, wala daa am na ngànt loo xam ne moom du gaaw a tegg, kooku moom keneen mën na ko wutu jiite nit ñi. Waaye bu amoon ngànt sax te ngànt li jege, lu mel ne njàpp mu daa toj, dañ koy nekk, bu fekkee fa muy jàppe soriwut mu jàpp ñëw jiite leen.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kan mooy saxaabi yu bi ñuy wax Uways al-Qarani? Uways al-Qarani de bokkul ci saxaaba yi, donte nag fekk na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg na it ci lislaam, waaye nag gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax nañ ne taxawu ndeyam moo taxoon demul gisee yonent bi, waaye teewul nag ku am daraja la, ku am cër la, ndax yonent bi alayhi salaam daan na bégle ci moom di wax ci ay mbiram. Sayyidna Omar radiyallahu anhu wax nañ ne bu soldat yi daan jógee Yaman di jàppale si jullit ñi masaana ñëw dañ leen laaj ndax Uways ci biir. Mos na ko dafa laaj ko ñu wax ko mu dem ba àgg ci moom laaj ko Uways tontu ko, mu laaj ko ay laaj yu bari mu tontu ko. Mu ne ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo waxoon ne Uways dana ñëw jóge Yaman ànd ca soldat yi ñëw di dooleel si jullit ñi. Wax ne soo ko gisee boo mënee sàkku mu jéggalul la Yàlla na nga ko sàkku ci moom, na nga ñaan, na nga ko ñaan mu ñaanal la Yàlla jéggal la. Uways moomu ginnaaw bi dem na Kufa nekk ak imaam Ali radiyallahu anhu ba ci xare boobu ñu wax Siffin, ca la génne àdduna radiyallahu anhu. Ku ràññikoon la ci baax, waaye bëggoon a làqatu lool nag, dëddu àdduna lool. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy àtteeb seetlu. Waaw, seetlu de bu fekkee ni ki da cee jublu dem ñu lay gisaaneel wala di la tënil wala yu mel noonu, loolu moom daganut ci sharia. Jéem a xam xay bu la ci bunt yoo xam ne doy buntam. Bu ci jubloo nag listixaara, nit ki dëgmal mbir di tànn loo boromam mu tànnal ku la ci gën, loolu mu dañ koo santaane. Sayyiduna Jaabir radiyallahu anhu nee na dañ ñu daan jàngal ñaanu listixaara ni ñu daan jàngale ay alxuraan yi. Yonent bi islaam daan wax ne ku ci jublu mbir mu yitteel na julli ñaar rakka yu bokkut ak julli farata te jàng ñaan boobu nga xam ne da ngay tànnaloo sa borom li ngay dëgmal, bu gënee ci yow mu yombalal la ko te jàppandal la ko, bu gënul ci yow nag mu soppi la te dafa la li gën. Loolu moom sunna la bu ñuy santaane ci jullit bu dëgmal muy jublu mbir mu ko yitteel mu ne mu def ko. Waaye bu dee nag maam man yi moom dem ci dëgërul, ndax yonent bi islaam waxoon na ne ku dem ci maam man mu wax la dara, boo amee boo jaamoo Yàlla 40 fan Yàlla dina ko jaamu Yàlla ga. Am riwaay yi wax ne ku dem ci maam man mu wax la dara nga gëm ko, weddi nga lañ wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammad. Kon dem ci ñoom daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na cagri yi nga xam ne nee na chrétien yi dañ koy jox jullit ñu di ko lekk, ak ndax dagan na ab jullit si jël ab chrétien mu di ko toggal. Waaw, xëy na ngalax la bëgg a wax. Chrétien yi ñaare ngalax la ñuy joxe. Ngalax yooyu nag alxuraan daf ñoo daganal ñamu ahlu kitaab, dafa wax ne ñamu ahlu kitaab dagan na ci yéen, lu dul rek lu mel ne ñu rendi loo xam ne nañ ko rendee baaxut, te loolu bu ko jullit defoon it lekk ko du dagan. Waaye bu dee ñam yi nga xam ne nag lu mel ne ceeb ak ay cere ak ay aju ci yooyu mel ne ngalax ak ay cagre yooyu moom ku bokk ci ahlu kitaab jox la ko dara nekkut ci nga lekk ko, ndax jëflante ñoom ci wàllu nite terewuñ ñu ko, seen xewi àdduna yi jëflante ñoom terewuñ ñu ko. Li mu tere daal mooy jëflante ñoom ci lu dëgëral seen diine ñoom, lu dëgëral seen diine ñoom. Bu dee ci mbiri àdduna ñu seq àdduna mën nañu leblante, mën nañu jëflante ci wàllu googu, mën nañoo jël kenn ci ñoom it di ko toggaloo, bu la leeree ne xam nga ne li nga ko toggaloo lay togg, te ñaare kuy liggéey ñu di ko fay jàpp mooy dana jékki-jékki def ab safaan ngir ndax buñ ko xamee xam ne dañ koy dàq. Fii ak amoo lu leer ci ne day def safaan, kon jëflante ñoom ci di leen toggaloo di leen liggéeyloo ci loo xam ne du dëgëral seen diine, jëmul ci dëgëral seen diine, loolu dara nekk ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom bu timis jotee léeg-léeg nee na du am ku ko xaar ci place bi ba tax day boole timis ak gee, mooy laaj lu àtteeb loolu. Waaw, boole timis ak gee de lu daganti moom ci lu dul ngànt, te ne ci ab boutique ni du ngànt. Bu amul ku ko xaar ci boutique bi na tëj boutique bi julli, su jullee ba noppi ubbiwaat, ndax liggéey bi ñu liggéeyee dañ koy dimbali ko ngir mën a jaamu Yàlla. Waaye yeexe julli bu muxtaar mi jeex loolu bàkkaar la. Képp koo xam ne daa war a julli ci waxtu Amul ngànt yeexe ko ba Muxtaar ma jeex, su jullee ci waxtu ngànt wi it loolu day am bàkkaar, day am bàkkaar. Kon bu bàyyi woon ba gee jot mu julli timis, dëgg la julli na timis ci waxtoom de, waaye day am bàkkaar ci loolu. Loolu nag julli da ko war a moytu. Kon te waxtu julli agut, bu ko leeree ne amul koy xaar ci boutique bi te mënu ko faa bàyyi noona di julli, na taxaw ci buntu boutique bi julli wala mu tëj boutique bi julli, su noppee ubbiwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day joxe asaka ci koor, nee na it da koy séddale, nee na daa ñëw ba ci moom mu yëkkati 2000 jox koy wax ko dara, muy laaj moom nu mu koy jàppee. Waaw, bu fekkee ne ki ko joxe day xam na ne yow mi ngi ko jox yaayoo nga lekk asaka moom, loolu mu def loolu la war def, ndax taamuwuñ sax nag di jox nit asaka naan ko li asaka la, ndax loolu xeetu jam ak yëg ak mën na caa yëgee ak suuf ak li demee noonu. Yi bëgg rek nga jox ko xam ne moo ko moom. Bu la leeree nag ne yow mi ngi ko jox moom xëy na daa juum, ndax yow waroo lekk asaka nag, su boobaa mën nga koo joxal keneen wala nga leeral ko ne ko bu dee asaka kat man mënuma lekk asaka. Waaye bu leeree ne moom yow mi ngi ko jox ñu yeyoo lekk asaka ci nga bokk moom, ñàkk gum la ñàkk a wax ne li asaka la dara nekku ci, te noonu lañ ko bëggee sax nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa aji màkk, waaye xëy na mage tax mu demee daal ni mu waxee def na ponk yi te mooy armal na, taxaw na Arafa, def na tawaaful ifaada, dox na Safa ak Marwa, waaye nag deful tawaaful qudum, demoon Musdalifa ak Mina yooyu sànniwul jamra. Waaw, kooku day dafa bàyyi yoo xam ne ay waajibaat lañ, maanaam ay war lañ yoo xam ne ku ko bàyyi tuur deret moo lay war. Comme yooyu mu bàyyi ko tuur deret moo ca war, tàmbalee gileem ba ci gàtt bu mu ci man mu daan ko foofa ci xaram ba, loolu moo ko war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na da doon julli ci jàkka joo xam ne moom daa yor ay loxoom, waaye ñi ci des ñëpp dañ doon ñëpp seeni loxo, dañ doon xabdu. Mu ne biñ noppee nag am ku laaj ilimaan yi ne ko ndax imaam Malik daf daan yor ay loxoom wala déet. Nee na ilimaan yi ne ko imaam Malik téere bi bind mooy Muwatta xabdu la ci def, dañ koo dóoroon ba loxo yi mënu koo ngëpp, moo tax mu doon ko yor. Muy laaj loolu. Waaw, loolu de am na ñu koy wax waaye amul cosaan lu wér de. Dëgg la nag imaam Malik rotal na ci Muwatta xadis buy wax xabdu, waaye bari na yeneen xadis yu ne ci Muwatta yoo xam ne imaam Malik moo ko rotal waaye bokkut ak ngiram. Bàyyi xel ne imaam Malik dina rotal xadis, bu dee xadis boo xam ne xadisu li ñuy tudde xadisu ahad la, moom day jiital jëfi waa Madina ci loolu. Moom daa ñëw fekk waa Madina ñu yor seeni loxo, day wax ne mbooloo mi liñ ànd di ko def ci Madina, bu ci xadis rote it jëfi mbooloo mi day wane ne kon loolu la mu ñu islam mujj def. Bari na ci yoo xam ne imaam Malik indi na ci xadis ci Muwatta ba noppi ci mësabam la muy jëfandikoo bokkut ak loolu. Ndax lan? Ndax daa fekk waa Madina ñuy jëfee lu wuuteeg loola, jàpp ne kon loolu mu waa Madina jëfe mooy li mu yonent islam mujj def. Kon bu xadis bi wéree it jëf jooju waa Madina def day wane ne lu ñu nasaxal la. Ci loolu la mazhab Malik di yoore ay loxo, waaye du ne dafa gaañu woon ba mënta yor loxo. Loolu it xel nanguwu ko. Nit ki bu gaañoo ba loxo yi di metti ñaari aj ko lay muy gën a jàpp ni ñu gaañu seen loxo ñëpp dañ leen sant ñu di ko takk di ko aj, waaye gaañu ba nag boole ci di yore loxo moom dafa dàqoon teg li war a am, li wàqe bi am sax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit bu ñëwoon ci jàkk fekk ilimaan julli tàkkusaan te moom julleegul tisbaar, te xam na ne ilimaan julleem day yàgg, ndax dana mën a njëkk julli tisbaar door dabe. Waaw, dañuy wax ne buñ xasee kàbbar, bu imaam xasee taxawal ak julli, kenn du fa taxawal ak geneen julli. Moom bu yëgee ñuy la xam wala te julleegu tisbaar, balaa dugg ci jàkk ji na julli tisbaar, bu noppee dugg fekk leen ko, lu mu fekk fu ñu fekk ñu toll mu ànd ci ak ñoom. Waaye du ne ci biir jàkk di julli geneen julli, imaam di julli geneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ki bu woppoon bay nekk ci wàccaayu faatu, ndax mën naa may ab cëram koo xam ne moom wéra dina waaye nag ak gut foofa. Waaw, borom xam li ñuy wax mooy benn bakkan gënta yeyoo dund beneen bakkan. Kon nit ki jël bakkan, jël lu bokk ci moom loo xam ne bu ko jëlee mu faatu, di ko jox keneen ngir kooku dund moom mu faatu, loolu ab jël waru ko def. Bu fekkoon nag daa faatu Ba noppi moom mën naa maye ne bu faatoo cër yi ñu soxla nga xam mën nañ ko jël jariñoo ñu jox ko keneen, mën naa nekk. Amma muy dund moom di jële ci moom cër boo xam ne bu jógee ci moom mu faatu ak dund gu mën a dund, wéradi gu mën a wéradi, lu dagan mel na ñu dagg ak dundam ngir keneen di dund. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na ndax jullit koo xam ne amul soxna ak jullit ko am soxna seenu pay dul tolloo, am ñu ko wax, muy laaj ndax loolu dafa am xadis bu ci rot wala lu sax lu ci am. Waaw, loolu de xadis yu rot moom borom xam-xam yi saxaluñ ko, xadis yu rot borom xam-xam yi saxaluñ ko. Xëy na ak soññee rek bëgg nit ñi denc soxna, ñenn ñi di wane ne nit ki am soxna xëy na mooy gën a mën a teewlu ki amul soxna xelam gi, waaye ci dëgg-dëgg nit ku sart imam daje ci moom mu am soxna ak mu ñàkk am soxna ñoo ci am, bu sart yi daje ci moom mën naa jiite ak jullee mit suñu borom da koy nangu insha allahu taala. Donte nag bëgg nañ lool ku mën a denc soxna te toll ci mu denc soxna moom moo gën des di ab surga. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli safa witar, ne bu mu jullee safa nag waroon a sujjóot ndax dafa bàyyi ab sunna, kar kabar nag ci witar door ko fàttaliku nu muy def. Bu fekkee ne sorewut ci njàng mi day dëpp dem toog sujjóot xabla salaam baa mu waataay ji sëlmal door a def witar bi. Bu fekkee nag ne jàng na lu bari ginnaaw fatiha wala boog rukoona door ko fàttaliku, day àggale witar bi rek, dara du ko ci war suba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bis yi nga xam ne dañuy dem Dakar dagg bee, dañoo wax ne ku ci dagg bee ba noppi ginnaaw bi nga am gànt demoo it duñ la delloo bee ba te dañ koy jaay keneen. Muy laaj lu àtteb loolu. Waaw, loolu dëgganut. Oto yi sax moom li ci jaadu woon nit ki bala koo fayee war day dem ba àgg fa mu jëm, ci la ko fay door a war ci dëgg-dëgg ci lislaam. Saa boo jëlee oto mu yóbbu la ci barab sàngam, bala laa faye war da ngaa nekk ba àgg. Xëy na dañuy doxale nii rek nit ñi di fay di jiital, waaye ko xas fay bu fekkee ne yóbbul barab sàngam la ñu waxoon, bu oto paane sax ñoom ñoo war a wut benn oto yóbbul. Kon koo xam ne da nga bëggoon a dem te demoo, kooku dina war a delloo sa paas, mbaa boog ñu jox ko keneen kooko la mu waroon a fay ñu delloo ko. Waaye jël sa xaalis te yóbbuwuñ la ba noppi nag place bi ñu jaar keneen, loolu tooñ la, daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañoo def ay ñaawteef fii ci àdduna, ndax bu yomal xeemee sunu borom day wuññi kiiraay la ñëpp teg ci bët wala? Waaw, sax na de am na ñoo xam ne sunu borom dañ leen suturaal moom, jéggal leen seen ñaawteef, waaye am na ñoo xam ne dañ leen gàcceel. Am na ñoo xam ne dañ leen jëng yeew leen ñu ak ñëpp jàkkaarloo ñoom, seeni xar kanam lëndëm ñuul kukk, ñoo xam ne bàkkaar yi moo leen ko teg, ñeneen jett seeni ndong ngir gàcce ak torox. Am na xadis buy saxal ne bu yomal xeeme Yàlla boole ñu njëkk ña ñu mujj ña, workat bu ne dañ lay yëkkatil ab liwaa, ab drapeau boo xam ne dañ naan lii mooy waru diw, doomi diw, nga xam ne ñëpp dañ lay seen xam ne kee ab warkat la, ku doon xëtt ndigal la, ku doon mooy Yàlla la. Kon am nañu Yàlla suturaal lépp mu jégal leen ko, waaye am na ñoo xam ne dañ leen gàcceel. Sutura gi it mi ngi jëm ci bàkkaar yi dox diggante jaam bi ak seen borom, waaye àq yi nit ki ameel moroomu jaam moom yow nga xam ne dañ koy génne, yow nga fay leen ci saw yiw wala ñu wàññi seen ñaawteef jox la. Yooyu moom ci kanam ñëpp lay doon incha allah. Xam Yàlla suturaal daal ñuy mucc loolu, Yàlla na Yàlla boole ci ñu muy suturaal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bay bi sëriñ bi wax ne zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi. Nee na bayit woowu lu muy tekki, ndax nee na daa dégg ñu wax ne ñi koy tekki bokkut ak niñ koy tekkee ak la sëriñ bi jublu bokkuñ. Waaw, bayit bi li muy tekki ci waxi arab moom mooy nosub bindee fi sama jamono fa Yàlla ñi ngi ci sama loxo, lu ma sàkku ci sama boroom loola womatu ci saas. Ci waxi arab loolu lay tekki moom. Amma la ci sëriñ jublu dëgg-dëgg nag loolu moom sëriñ bi moo ko xam radiyallahu anhu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na application boo xam ne nee na boo ci dépôt 110 000 francs bis bu sa dañ jox 3275. Muy laaj ndax loolu luy atteem. Waaw.
Bu fekkee ne yow da ngay déposé 110 000 yoo xam ne daa am ab boo xam ne bu jotee ñu delloo la ko, balaa booba nag bés bu set ñu joxe la loolu mu wax, su loolu dëgganut, loolu mooy leble boo xam ne dafa am intérêt. Kon ñooñu da nga leen debal xaalis bi ñu lay fay waaye teg ci intérêt, loolu dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan moo wutale jàkka ak jumaa. Waaw, jàkka ak jumaa benn lañ. Fii ñuy tudd jumaa rek mooy jàkka ju ñuy jullee ajjuma. Jàkka ju ñuy jullee ajjuma la ñuy wooye jumaa léeg-léeg, waaye loolu foofu jàkka la tudd, jàkka la. Jàkka jooju nga xam ne dañ ci julli ajjuma nag, sart biñ ci sart ci mazhabu Malik mooy bu mu yées li nit ñi dëkkee. Maanaam bu nit ñi dëkkee ci ay tabax daal duñ sañ a wut mbaarum seng masalan di ko def jàkka ju ñuy jullee ajjuma. Mën nañ caa julli waxtu juróom nag, waaye du julli ajjuma. Kon bu amee lu nuru wuti foofu rek la, mooy jàkka ji nga xam ne dañ ci julli ajjuma moom warta yées li nit ñi dëkkee. Waaye buñ dëkkoon ci ay sàkk ay seng ak sànke sàkketit nag, jàkka ji ñuy julli aji mën naa doon ay sàkket ak seng, waaye rek bu mu yées lañu, bu mu yées loolu lañu wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj asakay mbay nee na ñaata la, ñaata mooy nisaab bi? Waaw, asakay mbay li ñu bay tolloowut, bu dee gerte 375 kilos mooy nisaab bi, tolloo loolu. Bu dee dugub 750 kilos, bu dee dugub wala ceeb. Bu dee ñebbe 600 kilos. Kon yooyu bokkuñ. Donte it yi ñu wax nii it léeg-léeg mu wuute, ndax li doon cosaan ci mbay yi mooy natt, waaye peese doo doon ci woon cosaan. Lu ñuy bay nag di ko natt, diisaay ba mën naa wuute. Mën nga am fii ñaari gerte wala ñaari dugub wala ñaari ñebbe yoo xam ne boo ci nattoon bu ne pot, boo ko peesee duñ tolloo. Loolu moo tax léeg-léeg nit ñi di wuute ci ñi naa la li ñu ne kenn ku ne la nga peese rek loola nga xool mu jox mu lam la jox muy loolu. Waaye daal liñ jàpp fii mooy bu dee gerte 375 kilos, bu dee ceeb ak dugub, dugub bi suuna yi 750 kilos, bu dee ñebbe 600 kilos mooy nisab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis ci mbindum sëñ bu mag bi radiallahu anhu bu dénkaane ne bu kenn weesu ci canuk jigéen 200 dërëm bu dee ko woomal, wala muy jàpp nee na genn wàll gi bu dee ko woomalut, waaye sëriñ bi 150 la wax bu dee ko woomalut, wax ne ñaari lim yooyu buñ ko weesu. Foofu nag liñ fi war a njëkk bàyyi xel mooy sëriñ bi alali sëy la doon wax, ñaareel ba it bu ko kenn weesu la wax, waaye kon bu ko yéesee it terewu ko, waaye bu ko kenn weesu. Loolu it ñu xam ne alal ju bari la woon, ndax nañ bàyyi xel ne jamono jooju soriwut ak bi bërigo, dañ naan wax bërigo benn bërigo gerte di jar benn dërëm, kon alal ju xaw bari la woon. Wax nañ ne Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu biñ koy xaymalu daa laajoon 200 yooyu lañ ci daan mën a jëndal jigéen ji ngir mu nekk wàccaayam. Bañ ko waxee lañ ci daan jënd, mu joxe xaalis mi lañ jënd yooyee ci jamonoom. Loola bañ ko jëndee mu tolloog 3000. Ci la waxoon ne kon can yi lañ koy def 3000. Léegi fii nag dafa mel ne aqallu sadaax la ñuy wax moom, maanaam li ñuy mayee fii moom mooy li gën a néew. Buñ ko xoolee ci or mooy aqallu sadaax, nga xam ne ak kenn waru koo yées. Kon bokkut ak alal sëy ji sëriñ bi doon wax, nga xam ne mooy alal ji ñu war a joxe rek ci sëy bi, xam ne moom bu ko yéesee it mën naa baax, waaye bu mu ko weesu kon bañ ku yàq la doon bañ di joxe ci alal ay ceen yooyu, kon mu am fu mu ko yemale. Loolu la waxoon. Ma ne nag loolu lu ñu soxla la, lu ñu soxla la alali sëy ñu xam ne nangam la, buñ ko weesu su boobaa nag mën nañoo xajale ki am gone gi ak mag mi. Waaye fi mu ne nii moom li ñuy mayee nii mooy dañoo wax ne mooy aqallu sadaq, mooy li nga xam ne mooy li gën a néew ku ñuy mayee wari su ko mayee lu yées loolu ci mazhab Imam Malik. Buñ ko xoolee ci or mooy li ñuy wax nii tey. Loolu nag bokkut ak alali sëy ji sëriñ bi doon wax moom. Alal jooju buñ ko doon xool fi mu ne nii ay 370 000 dana ko mat, ndax bu ñu xoolee ne 200 dërëmi ngurdu mi ngi tolloog 595 grammes ci xaalis. Loo te gramme mu xaalis fi mu ne nii soriwut ay 600 francs, kon ay 370 000 du sori loolu fi mu ne nii kon xaalis ci xaalis. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am soxnaam, nee na yëg ginnaaw ba nag mu yëg ne soxna si day seq Geneen góor goo xam ne ay caaxaan. Nee na mi ngi ko xamee ci téléphone soxna si la ubbi gis seeni waxtaan ak seeni joxante rendez-vous, te kooku yi muy ku mu xam, mu ne ndax mën naa dagg wàcc kooka, dootu nuyoog moom, dootu waxanteeg moom. Waaw, liñ ko njëkk a wax de mooy loolu mu def jaaduwut. Xeetu yëddu la, xeetu ñaaw njort la, di luñ tu téléphone soxnaam ba da ci gis ay ñaawteef yu jaaduwutoon. Jullit day rafet njort, ndax moo koy musal ci yu mel noonu, ndax ñaaw njort ñaare mooy waral yu mel noonu, te loolu jullit warut a ñaaw njort. Ñaareel ba it nag lam waaji def bàkkaar la, waaye romb ko fenn nuyu ko, loolu warteef la ci lislaam. Man na nag dootu jaxasoo teeg moom, man na dootu jaxasoo teeg moom, waaye nag asalaamaaleykum waaleykum salaam moom dañ koo santaane ci diggante ay jullit. Nit du tong mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan, loo ko mere bare. Sañ nga ne nag dootuma jëflante moom, dootuma seqate moom àdduna wala yu mel noonu, waaye am ma nuyoo nag loolu moom ak fañonte wërta àgg foofu ci diggante ay jullit ak lu mën a def. Bi ci defit nag moytu yu mel noonu, moytu di yëddu ak di luñtu ay waa këram ngir mel ne bëgg a gis ay sikk ci ñoom, loolu jullit da koy moytu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa am ñaari soxna wala sax benn soxna, waaye nag mu am néegu boppam, daa dégg ñu wax ne loolu dañ koy tere, muy laaj atteb loolu. Waaw, nit di dëkk ak soxnaam ñu bokk benn néeg, bu dee benn soxna la wala bu dee ñaari soxna, ku aaye mu fanaan ak yow, loolu su ma nee am te ngànt amul mooy li gën, ndax dañoo soxla ñoom ñaar ñu wétlante. Waaye léeg-léeg nag ngànt day am, lu mel ne jigéen bu jabootee léeg-léeg mu dem ba doom yi xaw a dëgër, ñooñu moom bokk ak ñoom ak sa soxna benn néeg def fanaan ngeen di jaxasoo, lislaam da koy tere. Kon yu mel ci anam yu mel noonu, bu fekkoon ne soxna amul doom la wala doom yi feneen lañ nekk, moom ñu bokk néeg bi, ku aaye mu fanaan ak moom, donte jaxasoo wuñ waaye ànd fanaan gi wétlante gi ci nekk mais dañ ko soxla, loolu dara, loolu moo gën. Waaye nag duñu wax ne lislaam day tere nit ki am néegam. Lislaam terewut nit ki am néegam, terewut it mu bañ a am néeg, soxna yi ku aaye mu fekk la fa. Waaye nag di jaxasoo soxna ci néeg boo xam ne keneen dafaa ne moom daa bokk li ñuy tere. Ci loolu bu dee benn néeg la am bokk soxna si bokk ko ak i doomam, loolu mucc ci dana xaw a jafe, te loolu dañ koy tere. Wallahu taala alam.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.